Bi léegi bâtiment bii nii à gauche nii jëm ba nee boulevard bu 60 mètres la ñu waxoon.
Fii arrêt DSCOS bi.
Fii nii ñu def arrêt bi nii, boulevard bu 60 mètres. En bu boo jógee fii, maanaam bu dee boo débuté fii, dugg ba ci biir kër goo fi fekk mu doon kër gu këru punkal waru këru baadoo la, ñoom ñëpp ci biir forêt bi lañ ne.
D'accord, te kenn laalu leen.
Te kenn laalu leen. Kër yi ngay gis nii yëpp dañoo dem ba lijjanti seen autorisation bopp.
Donc li nga xamante ni moo féete à gauche yëpp, ci forêt bi la nekk.
Yëpp ci forêt bi la bokk.
D'accord, mais ñoom kenn laalu leen.
Kenn laalu leen.
Parce que tabax yi ñuy gis nii, wax dëgg Yàlla, du tabaxu baadoo la.
Ah, du tabaxu
Parce que lii ay étage la ñuy gis nii.
Oui.
Waaw, léegi lii moom, yéen lu ciy pexe?
Ah, fu mu toll nii kay.
Lan la préfet wax ci ak gouverneur ci lii?
Léegi nag ñii nii moom nee nañ dañoo am ay papier.
Ñoom nee nañ am nañ ay
Nee nañ dañ leen a amal ay papier parce que noonu lay loolu lay doon, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo am doole. Léegi ñoom fexe nañ ba amal leen ay papier. Léegi ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo Ci biir forêt bi la.
Amal nañ leen papier ci biir forêt bi.
Lii nii yëpp ci biir forêt bi la bokk. Lii yëpp ci biir forêt bi la bokk. Lii yëpp ci biir forêt bi la bokk.
Lii nekk construction yi, tabax yi yëpp à gauche yëpp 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 ci forêt bi la.
Yëpp ci biir forêt bi la bokk.
Parce que effectivement ñu ngi gis arrêt DSCOS. Mais li ma si jaaxal, fi ñu def arrêt DSCOS yëpp, mais ñoom ñu ngi continuer di tabax. Te lii du tabaxu bëccëg, du tabaxu guddi.
Non, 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 moo tax bu ñu nee tabaxu guddi, man maçon laa, xam naa ci dara.
Yow maçon nga, fii ngay liggéey.
Waaw, fii laa xam. Moo tax bu ñu nee tabaxu guddi, lii du tabaxu guddi. Amul ku fi yoxosu di liggéey guddi, bëccëg rek. Kenn du gis liggéey yu setee nii ne guddi la. Déedéet.
Droite bi aussi xanaa dafa bokk ci forêt bi.
Waaw, fii tamit dafa ñëw dugg ci forêt bi, mais nag.
Alignement la ak kër yi.
Waaw, mais forêt bi moo am fu mu yem ci digg ci fii ci ginnaaw poulailler bi.
Moo jubul.
Waaw.
Forêt bi moo jubul.
Moo jubul.
Donc kër gii ñu toj ñi tamit.
Ci biir forêt bi la. Ci biir forêt bi la, te moom it dale woon na ba pare. Non, dafa defaroon lu baax.
Fi ñuy jaar nii, lii yëpp ci forêt bi la bokk.
Ci forêt bi la bokk, demal.
Ba nale ci kanam.
Ba na ci kanam am na benn génnukaay. Xam nga, bu fekkee ni ñoom dañoo ni dañuy régulariser, ñun bañuñu ñu régulariser parce que am na ci côté yoo xamante ni peut-être oto pour mu dugg fa problème lay doon. Ñun ñëpp ñi fi dëkk ci quartier bi yëpp dañoo d'accord pour ñu régulariser quartier bi.
Mais lotissement bi, kan moo ko def?
Lotissement bi, bon, du ñoom ñoo def lotissement bii nii, wax dëgg neex Yàlla. Parce que gars yi ñoom ñoo jaaxle woon seen jaaxle bopp, amuñu fu ñu dëkk. Ñooñu noonu ñoo doon fàq di dëkk. Ñooñu noonu ñoo doon fàq di dëkk parce que dañoo jaaxle woon. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñoom ci seeni wax ñu ne dañ ñuy dimbali, ñu daal di dëkk, am dëkkuwaay bu normal, jàddal noonu. Voilà, léegi ci dëkkuwaay bu normal boobu noonu, ba gars yi xamee ni comme par exemple kat ñii dañ ñuy dimbali, dañ leen waaw, kaay leen ngeen defaral ñu ko, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm.
Waaw, kër gu rafet gii nekk Ci lii dañ koy nar a daane.
Ci forêt bi la bokk. Lii yëpp ci forêt bi la bokk, mais bu dee moom kumba am ndey la, duñ ko daaneel.
Na ko jël.
Kër gi yàññi na de. Kër gi buñ ko naree daaneel dana metti de.
Am na yu gën a yànj yi.
Am na bu nekk noonu ci kanam, moom na ko xool.
Am na ay
Gis nga mu bind moom autorisation numéro 44.
Waaye moom am na autorisation.
Am na Autorisation.
Moom. Moom autorisation numéro 44 la.
Voilà.
Mais naka la ñuy def, ñii di am autorisation, ñii du ñu am autorisation?
Mooy lijjanti bi rek. Mooy lijjanti bi rek. Boo xamee ñi ci kaw dina la yomb, soo xamul ñi ci kaw nag moom du la yomb, loolu la rek.
Ah, yéeme na de, parce que nga dend ak nit ñu jox ko autorisation. Yow amoo autorisation, yow ñu bind, ñu ñëw bindal la arrêt.
Arrêt kay, arrêt yu bëri.
Waaye kay nga dendal moom am na autorisation.
Am na autorisation.
Jaar ba am autorisation.
Mais la preuve, ñaari bâtiment yooyu noonu takkaloo noonu. Teñ naan la borom doole moo ko moom. Ñaari bâtiment yooyu, xoolal yi ñu nekkal foofu noonu yëpp, kenn amu ci autorisation. Ñoom ñëpp arrêt lañ am. Te ñoom ñëpp ñoo bokk même statut parce que ci forêt classée bi lañ nekk ñoom ñëpp. Xanaa nag dooni ma ci biir forêt classée bi dafa am ñoo xamante ni dañ leen di seppi, ñooñu noonu ñu duñ ci bokk te ñu ngi ci biir.
Ay hectares yi, ay hectares amu fi de.
Hectares yooyu yëpp ñuy wax, buñ ko naree, buñ ko dëggalee, ñu ñuy yëkkati.
Maanaam 200 hectares yi.
200 hectares yi ñuy wax ni moom moo nekk fii.
Dina ëpp ay junni nit.
Ay junni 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 nit.
Famille.
Famille 200 hectares yooyu noonu, bu dee ñoom ba fi ñu ko délimité foofu la ñu wax.
Fii mooy boulevard.
Waaw, arrêté.
Voilà.
Waaw, fii boulevard bi.
Lii mooy boulevard.
Lii mooy boulevard bi, boulevard baa ngi nii. Léegi nag da ngay jàdd noonu, bu fekkee ni ñii nii ñëpp ngay gis nii si kanam nii yëpp.
Ñii nii yëpp.
Ñii nii yëpp ak ñii nii ñëpp, maanaam boo jógee boulevard bi, ñun dañu nekk di génn nii boulevard, mais bu ñu duggee nii, gis nga ñii nii ñëpp.
Boulevard bi fan la commencé fii?
Boulevard bi fële la commencé, 4 4 bële.
Non, ci néeg bi.
Fa 4 4 bi nekk.
Waaw, mais ci néeg bii nii, foofu la ñuy irrégulier commencé.
Ba néeg bii nii.
Bii nii, waaw.
Ñaari néeg yooyu.
Léegi bu fekkee da nga bëgg a dem ba fu affaire bi yam ci ginnaaw, dañuy def nii dem ci ginnaaw, ñu wër ko, contourner ko.
Dañuy dem.
Ñëw ay tool ñoo fi bari. Te lépp tool la woon. Boo fi duggoon dédd yi dañ la xotti. Ñun bi ñuy doon xale ñemew ñoo dugg teg fi suñu tànk.
Donc fii ci ñaari néeg yi fii la commencé.
Voilà.
Fii ba lii yëpp. Luy daal dañu wax ne daf fi war a jóge.
Voilà.
Loolu dana metti de. Loolu moom dana metti trop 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 trop. Donc nii la daal.
Waaw. Ñaari côté yëpp, de gauche à droite, yëpp a war a deñ.
De gauche à droite.
Ñëpp a war a deñ.
Lépp war a dem.
Lépp a war a deñ ci yëpp, mu lii lépp mburkaat la.
Côté bii ba ci tali bi. Côté bii ba ca.
Ba ca kaw. Ba ca kaw tali ba ca kaw, yëpp a war a deñ.
Ah, lii de yaakaar naa ne président du ko seetaan.
Doy na waar.
Déedéet, lii yaakaar naa président du ko seetaan.
Wala dara, mais image yi jot a daw nii rek. Am na ci ñoo xam ne bu ñu ko xoolee, wax dëgg neex Yàlla, liy jóge ci ñoom. Bu dee am na lu muy yëg moom du ko seetaan mu jàll.
Jumaa ji tamit ci la bokk.
Lépp.
Ci la bokk.
Lépp. Ay Lépp war a jóg.
Ba ci jumaa ji dafa war a jóg.
Lépp mbuurkaat la.
Lépp mburkaat la. Lépp mburkaat la. Lépp mburkaat la. Daara yi nekkoon fii yëpp.
Dafa amoon ay daara.
Amoon na benn daara bu nekkoon foofu boo xamante ni dañ ko bëggoon toj ñoom it. Da ngay jubal, jubal, jubal. Ñii nii ñëpp ay ci fii lañ dëkk.
Waaw.
Ñëpp.
Neex Yàlla. Ni ma la ko waxee ca njëlbeen, parce que ñii garage lañ nekkoon. Bu fi seen mbokk amee tool, ñu ne ko may ñu fa benn pantre. Bu ñëwee kocc koccal. Lii foore gis na ko bu yàgg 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 yàgg. Mbir du tëb tëb egg fi mu egg te yëguñu ko. Kon ñoom ñoo waroon taxaw bu yàgg ci lii, dimbale ñu ci. Mais du nii lañ ñuy dimbalee. Lii daal moom du lu ñuy rafetlu.
Yii yëpp a war a dañ. Yëpp ba ci tali ba.
Yaa ngi koy jël.
Yëpp ba ci tali bi day dañ. Ñii Gis nga ñii ñëpp ay jóg.
Dëkkuwaay yëpp.
Est-ce que duñu xool kon Albert Male nga xamante xawoon na ko laal tuuti?
Waaw, Albert, waaw.
Mu wax ci kàddoom.
Albert, waaw.
Nu may génnee dañuy.
Waaw, mën nañoo dem, dinañ génn, demal. Demal rek.
Yii yëpp ci toj bi la.
Yii yëpp.
Waaw, ndax fii egsi woo fi woon sànq, fële la ñemoon. Gis nga fële kee taxaw na le.
Dégg nga.
Kooku bâtiment moom it pare woon na. Lu ko fi tee dëkk si ay fan yu néew la woon. Ñu ngi ne dañ ko wàccee, raax na tout. Dañ ko wàccee. Ñii ñëpp tabax la woon, yii ngay gis yëpp tabax la. Boor bi yëpp boo fi duggee xoolal yi ñu tëral à droite tëral nañ fa lu bari, gauche tëral nañ fa lu bari. Yi nga gis nii mu mucc nii sax seeni borom ñoo xaw a dëgër tuuti rek. Ñu xaw leen ko fee bàyyil nii.
Bàyyi ndëgg ni.
Waaw, te nee nañ dañuy dellu si.
Rang-rang bi.
Waaw, mën na jaar nii. Non, defal nii, mën na jaar nii sax. Moo gën a neex ni mu jege toj-toj yi nekk fii. Ci diggante bi mu mën a jël ñaar yëpp. Fii ab oustaz ko moomoon, moom it ndeysaan rasé woon na ñetti bâtiment yu mag yu taqale woon ñoo nekk à gauche nii.
À gauche nii.
Non, gauche fii côté bi.
Bii nii.
Waaw. Te ñii sëriñu daara lañu, wax dëgg ne Yàlla, ñii ay jaaykatu caaf lañu.
Salaamaaleykum. Muy nekk nii.
Waaw, nee ci ginnaaw bii moom ci kër gi la bokk.
Bii it fii tamit sa droite nii. Waaw, ñii tam fii tamit nit a ngi fi doon yeewu, ndax moom mu ngi doon préparer poulailler. Mais waaw, mu ngi doon préparer poulailler.
Poulailler la ko defoon.
Waaw, ba nit di fi yeewu ba ñu war a tàmbale, mais mu ngi nii dañ ko wàccee.
Sànq moom laa la doon wax naan la da ngay jéem a commencer entreprendre sax ci li nga nekk. As tuuti ñu daal la koy yàqal. Léegi rang-rang bii nii nag.
Donc rang-rang bi moo génnee ba ci
Voilà, lii moo génnee ba ci tali bi.
Donc ñoom daal seen problème mooy.
Côté bii léegi gis nga côté bii nii nag.
Proximité, mais côté bii moom waxuñu ci.
Côté bii nag moom kenn laalu ko. Côté bii kenn laalu ko. Gis nga ko nii.
Côté bii c'est vrai mu ngi ci biir forêt.
Waaw, ci léegi nag lii ñoom wax nañ ni sax maanaam benn portion la ci biir forêt classée bi.
Bii nii.
Mooy lii.
Déjà tali bii nii rek.
Waaw.
Séparé na.
Séparé na Voilà, léegi nag dëkkuwaay bii nii nee nañ lii nii dafa bokk ci forêt bi.
dëkkuwaay.
Te xanaa nag bu dee forêt pour forêt rek la. Mais lii nii yëpp xanaa doy na nga bàyyi nit ñi ñu dëkk.
Wax dëgg Yàlla, ak luñ koy doyee.
Ak luñ koy doyee.
Forêt du fi nekk nit ñi am problème mu dëkkuwaay.
Voilà.
Dëgg dëgg moo daan toxal de.
Fii lañ njëkk, fii lañ commencé sécuriser zone bi yëpp, parce que côté ba la nit ñi gënoon dëkk sax fa lañ njëkkoon commencé ci suba si. Bañ xamee ni nit ñi commencé nañoo jug, nit ñaa ngi commencé bëri parce que dañoo bett fajar gi. Ci lañ waxtaan seen biir ñëw fii commencé fii ni gars yi ba tey dañuy régulariser rek. Biñ dikkee nag commencé yëkkati peine yi fi jot a ne, parce que fii peine yi fi nekk bëriwul. Ñuy yëkkati ndànk-ndànk commencé. Léegi nag ñu jugee ci peine yi di daaneel nag carrément bâtiment yi, di daaneel di ñëw, di daaneel di ñëw. Ku ñu fekkul ci sa biir kër ñu daaneel ko, ku ñu fekkul ci sa biir kër fekk ñu fa nit nga tabax ba pare ba raax ba def say karo def lépp te fekk ñu la ci biir kër gi, kër gi day daanu, doo ci mën dara. Borom kër yi nii lañ taxawee di xool seen kër yi ñu tabax pendant des années, ab nit dugg ci benn oto rek 2 minutes mu daal di tas kër gi ba mu tasaaroo. Nii la dem.